Les gars, c'est une autre vidéo, comment faire pour avoir beaucoup d'abonnés sur TikTok. Léegi lii benn compte bu bees la, damay dugg bind attends TikTok, compte TikTok si boppam laay dugg bind ko. Sama gars yi, bu leen fàtte abonné bi tamit TikTok, sama compte TikTok. Pare naa leen bindal ci suuf tur bi, ngeen kii ko nga dugg ci TikTok, mi ngi noonu bi nga dugg abonné ci moom si ba pare dugg ci abonnement yi 483 je crois 93. Nga ñoom tamit nga abonné ci ñi nga xam ne seen compte dafa am affaire yu lay flèche yi, moom ngay abonné ci ñoom. Kon abonné ci ñoom di ngeen dem ba gisal seen bopp tamit, tu vois, noonu rek la demee. Gars yi, bu leen fàtte abonné sama chaîne YouTube Torodo Production, noonu la fa demee. Pour ñu ko gis tamit ngeen wan ko tamit seen gars yi pour affaire bi partagé wu, ñëpp am jàmm, parce que Sénégal moom ñëpp xam nañ dëkk jàmm la, dëkk salaam la, loolu rek leen bëgg. Jàngal ñi nga xam ne am xamuñu, ñoom tamit suñu xamee ñu jàngal seen moroom te bañ a téye seen bopp yi, noonu rek la fa demee. Waaw, abonné leen ci ñooñu rek, ngeen mën a abonné ci ñooñu, abonné leen ci ñooñu, abonné leen, abonné leen, abonné leen. Abonné leen, abonné leen ci ñooñu, abonné leen ci ñooñu rek ngeen mën a abonné ci ñooñu rek. Sinon bu dee ñee rek day feesal seen compte yi, mooy loolu, parce que ñii rek ñoo am importance pour nga mën a am abonnement yu bari. Des fois tamit di lancer beneen message boo xam te yéen ñi nga xam ne da ngeen a siiw, nit ki soo demee ba naan ko abonné si moom, moo abonné si yow, même lu mu bon bon bon, xanaa su la envoyé message danga ko war a tontu wala dara, parce que seetlu nañ ci loolu. Nit ki yaa ngi am yow wóor na la yow ni nga mel ñun ñoo tax tamit nga profito tamit su la envoyé message ngay tontu pa, yaa ma gën a xam, mooy loolu daal. Kon daal sama gars yi ngeen gën a yeewu si ñooñu, parce que man awma seen jot sax di leen abonné ñoom ten boo leen envoyé message du la tontu pas encore, du ma ko def. Man damay abonné si ñi nga xam ne su ma leen envoyé message dañ may tontu, ñoom tam suñ ma abonné ma tontu leen. Ba sama gars yi continué leen vidéo baa ngi noonu, abonné leen si ñi ma leen ko waxee rek, noonu rek la demee, abonné leen si ñi ma leen ko waxee, tu vois. Ngeen def nag par nànk nànk aussi ba pare nga génnaat bind, xanaa yaa ngi gis affaire yaa ngi nii, tu vois, nga gis ay seconde, ngay gis ay minute, noonu rek la fa demee. 18 14 laa amoon, instant mi ngi si 18. Mu duggaat bind follow, bu duggee nga dugg ci benn rek, tu vois, noonu rek la demee. Bleu bi laay dugg, soo duggee ci follow da ngay dugg ci abonnement yi tamit, nga xool ñi nga xam ne seen compte profil yi, da ngay xool yaa ngi gis compte, yaa ngi profil TikTok bi wet ma wala ak Instagram bi, affaire ni mel noonu daal ngay dugg. Soo si duggee incha allah rabbi dina la ko moom. Kon sama gaay bi beneen vidéo incha allah ñu dem ci yeneen ak yeneen. Bu leen fàtte abonné, activer cloche bi, xam nga, partager ko seen gaay pour ñu mën.